Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Kàddu yu Mara Niass. Moom Mara Niass nag mu ngay génn di def ay révélation si kii di président Ousmane Sonko. Muy wax que nag kii di Ousmane Sonko, bu ñu ko xañee li nga xam ne moo di candidature am, parce que nag candidature bi ñu ko bëgg a xañ, buñ ko xañee, bakkan yi si nara rot nag jaru ko. Muy wax que nag surtout gis na si nag benn bakkan bu nar a rot boo xam ne bu ñu xañee kii di Ousmane Sonko candidature am, dina nekk loo xam ne dina doy waar loolu. Muy wax kii di sax Ousmane Sonko, mois d'avril bi ñu nekk, buñ si génnee, bu ko kenn songu, bu ko kenn songu, maanaam moom Ousmane Sonko, képp ku ko songu buñ génnee mois bi ñu nekk, ah yow di nga sànku. Kàddu yu Mara Niass la. Muy wax que ne kii di président Ousmane Sonko dafa mel ni sénégalais yi sax xamuñu ko, wala boog ñiy wax que ne nag warul nekk président xamuñu ko, parce que ma ngay wax que ne nag kii di Ousmane Sonko gis na ne bu nekkee sax président Sénégal, bu fi toogoon 10 ans bëgg a dem, sénégalais yi ñooy génnaat ne ko bul dem. Muy wax que ne sax nag même moodu moodu yi sax, waa diaspora bi, bu Ousmane Sonko nekkoon président, dina gis la majeure partie moodu moodu yëpp dina ñibbi si fii si Sénégal, maanaam sax daat fi investir, continuer fi seen boulot, continuer fi seen job. Muy wax que ne nag maanaam Ousmane Sonko moom kenn waru koo xañ candidature am. Muy wax que ne nag képp koo xam ne sax yow da ngay jug di dox si pour kii Ousmane Sonko bañ a nekk candidat, yow bëggoo li nga xam ne moo di Sénégal. Muy kàddu yi kii di.